Bismillahi rahmaani rahim. Salaamu minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare te di leen baal àq, di leen baal àq bu baax a baax a baax. Bis bi nga xam ne ñi ngi ko doon woote bu yàgg ba léegi, muy yóbbu saabu yi ci daara Xelkom, yegg si nañ ci bis bi nga xam ne tey jii moo tolloog 14 ci weeru muharram, muy weeru tamxarit, dëppoo 13 itam ci weeru août, muy mois de août, nga xam ne moo nekkoon date bi ci at mu nekk. Tey ji nag bàyyi ko nañ Dakar ci kër Sëñ Tuubaa gi nga xamante ni moo nekk Colobane. Waa Dakar yi ak ñi ànd itam ci yeneen région ak département yi war a ñëw tase fii ci Touba, ci kër Serigne Saliou Mbacké moom Cheikhul Khadim. Ñi ngi fi kon ci xay gi, indi nañ saabu yi ba wàcce ko, war koo diffuser ci barab yi nga xam ne ci la war a dem ci njabootu Serigne Saliou Mbacké. Serigne Mame Cheikh Samb mi nga xam ne moo yor wàllu transport bi, Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo yor wàllu finance bi, nga xam ne liggéey bépp ci moom lay jaar, ak itam yeneen i mbokk taalibe yoo xamante ni ci liggéey bi lañ bokk. Danañ ànd ak ñoom incha Allahu taala ngir fas yéenee joyal leen lépp loo xam ne rotu na fi. Fii ñu nekk nag, ñu ngi fas yéenee dem incha Allahu taala fële ca Xelkom, fekk fa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ci daara Jësbul Xuloob, muy daara ju yees ji nga xam ne bi ñu ko sancee rek yàggul. Tey ji nag xam ngeen ne bu ñu duggee fii ci weeru tamxarit, xel dana dem ci fàttaliku saa bu mesaa tamxarit, alxames ba ci njëkk ci la Serigne Saliou Mbacké daa tànnal ngir ñu war a ñëw jàkkaarloog moom, siyaare ko ci mboolem dongi tarbiya yi nga xam ne ñoom la yar ñëpp. Kon ñi nga ànd ak Serigne Mansour di ko ziyaare te di ko ñaanal jàmm, Mansour Gueye. Waaye nag di bàyyi xel itam info, muy info univers info, moom itam ñi ngi ànd ak moom. Waaye nag ñi ngi ànd ak yeneen télévision tubarkalla, muy Ngaabu. Waaye nag yooyu yëpp rek fas yéene ñëw ànd ci liggéey bi. Waaye ñi bàyyi xel nag bu baax a baax Lamp Fall itam FM, wax dëgg Yàlla, muy Lamp Fall TV, ñoom itam dañu nekk ay jàmbaar ci liggéey bi lool, jàpp ci jàpp gu am solo. Kon ñi ngi ànd ak itam télévision Touba TV. Ñi ngi fas yéene di gërëm ñooñu ñëpp nag, ànd ak ñoom liggéey bi ba fu ñu ko ci teg ngeen xam ne liggéey bi nii la doore, nii lañ ko yeggalee. Ci fu ñu jëm itam, fu ñu ko mën a jël danañ ko jël, tegal leen ko ci saabu yeeg lépp, tubaarkàlla macha Allah, ak jàmbaar yi nga xam ne ñoo ci nekk. Seen mbokkum taalibe El Hadj Afia Thioubane mu Sëriñ Saliou Mbacké, feggoog itam sunu caméraman yi nga xam ne ñoom lañ àndal, sëñ Moustapha Fall, ñu koy bàyyi xel bu baax. Bokk na ci sëriñ Cheikh Dieng, caméraman, moom itam di jàmbaar lool tubaarkàlla. Waaye itam feggoog itam ki nga xam ne mooy sëriñ Khadim, moom itam di jàmbaar lool ci montage yeeg lépp. Fekk nañ fi itam sunu jëwriñ muy sëriñ Cheikh Mbacké, sëriñ Cheikh Mbacké kan. Ñoom ñëpp ñu leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex. Sëriñ Ibrahima Ndiaye itam ñu ngi koy bàyyi xel ci wàllu communication bi, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo séq Xelcom communication ci liggéey bu am solo bi nga xam ne kenn ku nekk def na ci sa war, kenn ku nekk def na ci sa xalaat, def na ci sa xel ngir xool nu muy def ba lépp jag incha Allahu taala. Kon daal mbokk yi, dara du leen rëcc incha Allahu taala ci seen télévision Touba TV, téléphone télé bi itam mooy Lamp Fall FM, mooy Lamp Fall TV incha Allahu taala. Kon univers itam na ngeen ko bàyyi xel ak yeneen télévision yoo xam ne dana ci war a jàll ba ci internet bi, duñ bàyyi benn incha Allah. Kon ci kanam tuuti rek ñu jëlal lépp loo xam ne dana fi rot, ànd koog dongay tarbiya Serigne Saliou Mbacké, di ñaanal Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñi ñëpp ci Majmahun Nurayni, ak mboolem jëwriñ ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam di ko jàppale ci liggéey bi, ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di fasaale ci liggéey bi te di leen bàyyi xel, rawatina suñu jëwriñ ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekk ci daara ja, ba ci donga yi nga xam ne ñu ngi wut ngërëm, Yàlla na Yàlla may leen ngërëm ñoom ñëpp. Soxna itam ci seen wàllu njàmbaar itam, ñoom ñëpp ñi ngi ànd ak ñoom. Soxna itam jàmbaare lool, soxna Ndour mi nga xamante ni moo leen jiite, moom itam di jàmbaar lool tubaarkàlla, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Ñoom ñëpp danañ leen jot incha Allahu taala ci seen télévision yi nga xam ne moom ngeen jàkkaarlool. Kon mbokk yi, ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci Xelcom TV ak mbooleem dongay tarbiya Serigne Saliou Mbacké yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk yi ñuy topp di ñu seetaan, ginnaaw bi nga xamante ne nii jóge na Ndakaaru agsi nañ fii di Touba, biir kër Serigne Saliou Mbacké, ñuy indi ab ziar boo xamante ne nii ziaru saabu yi la. Ziar bi nañ ci ànd ak ndongo tarbiya yi Serigne Saliou yi ak soppe yi. Agsi nañ biir kër Serigne Saliou, ñu ngi ci oto yi, ñu ngi wàccee saabu yi. Ñu wàccee saabu yi ànd ci ak mbégte. Ku xool lii xam ne lii nekk na loo xamante ne nii lu am solo la, ak période bi nga xamante ne nii moom la ñuy distribuer saabu yi di ko joxe, mu nekk lu am solo la, muy ziar boo xamante ni bu ziar bu ama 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 am solo la. Ginnaaw bi nga xamante ni wàccee nañ saabu yi ba pare, ñoo ngi nii jëm Xelkom. Ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi ci yoon Xelkom bi di dem, gis ngeen yoon bi ni mu mel, macha Allah, am na solo. Gis ngeen tool yi nii, ñi ngi wane daara jaa ngi nii, macha Allah. Agsi nañ daara ji nga xamante ni mooy daaray njurul. Daaray njurul nag, Serigne Bassirou moom Serigne Saliou moom moo fi nekk. Ginnaaw bi nga xamante ni romb nañ daaray njurul, ñoo ngi jëm daaru, ñu ngi jëm Daaru Xuddoos. Ñu ngi ci yoonu Xelkom bi nii, Daaru Xuddoos, agsi nañ Daaru Xuddoos. Gis ngeen Daaru Xuddoos, ñu ngi ci yoonu Touba Xelkom bi. Ñi ngi nag jëm ci Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké. Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, ku ko xamul ku ne yaa ngi koy dégg. Ginnaaw bi nu yegsee fii ci daara gis bu fii ci Xelkom, tàllal nañ suñu micro quelques jëwriñ ñu indi ay leeral ci liggéey bi, naka lay demee ak nan la. Kon dañ leen di dëgtal ziar bi nga xamante ni moom la ñuy amal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou.
Noo ngi lay siyaare bu baax, di jiital ñaanal suñ sang bu tedd ba Serigne Salih, suñ borom doole ko ngërëm ak leer, taas suñ ci barkeem, yàggal fi jëwrinam ju tedd ji di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak rakkam ak magam. Waaye di santaat Serigne Touba bu baax ci tolluwaay bi nga xamee ne moo ñu fi dajale tey jii, di liggéey bii nga xamee ne lu ñuy jéem la di ko barkeeloo ci suñuy warteef suñu diggante ak sëriñ bi. Muy liggéey boo xamee ne ñi ngi ko tàmbali woon ci nekkuk sëriñ bi, muy saabu yi nga xamee ne moo ñu fi dajale tey, di lenn ci li ñu warloo suñu diggante ak daaray sëriñ bi, di lu ñu tàmbali 2007. Bi ñu ko tàmbalee, sëriñ bi waxal ñu boppam ne seenub liggéey ak sama liggéey benn la, bu ngeen ko liggéeyee man ngeen ko yóbbu ci tool yi ba noppi door ma ko yëgal, waaye damay taamu yeneen liggéey yi ci des day balaa dem ci ñoom du jaar si fi man, ne bu ma sañoon dafay dem lépp yéen a ko fa yóbbu. Ne ñoo ngi ñaan Serigne Touba yokk mbooloo mi ak man gi. Day mel ni loolee nag ñaan googee moo tàbbi tey jii, ndax lu ñu door ci ndoorte lu néew ak nit ñu néew, bu demee ba mel nii murid yëpp di ko bégee, am nañu ci ak sant, waaye am na ci it mbég ak kàddu gi nga xamee ne sëriñ bi waxoon nañu ko. Bu ko defee day mel ni xaw naa tënku ci ñun ci tolluwaay, suñu tolluwaay ci leeral ci, ndax étape bi mu ñu fekk ci liggéey bi. Waaye du ñàkk bu ñu gënee pare, bu ñu noppee ci sëriñ bi, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, ba dem ci Sëriñ Bassirou, voilà, ba dem ci Sëriñ Bassirou Mbacké njurul, daañu àggale liggéey bi. Bu boobaa xëy na des na gën a am yaatu mën a leeral liggéey bi. Sëriñ Abdoul Ahad, defe naa daal li ñu mën a tënk ci waxtu wii ñu toll mooy liggéey bi tey la ñu tàmbali.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi nga xam ne ñoo ngi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam te di leen siyaare te di baalu àq ñëpp tey baal ñëpp àq, di sant Yàlla bu baax ci barab bu màgg bu tedd bii nga xam ne moom leen fekk jàmbaari lislaam muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko te kàttanal ko te yokk aw fanam. Mbooleem njabootug Cheikh Saliou Mbacké gi topp ci ginnaawam ñëpp nag noonu lañ leen koy ñaanale. Serigne Abdou Lahad, jërëjëf ci nuyoo bu sell bi nga xam ne moom nga ubbee ak laaj bu am solo bi nga xam ne tamit moom nga ñu laaj, ndax nit ki ca lam nekk boo ko ci laajee jàpp naa ne mu mën a tontu dina yomb. Tey jii nag ñoo ngi fii nii Xelkom ci jenn daara joo xam ne ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko yokk ci liggéey bi, ñu koy wax daara Jësbu. Kon loolu tawfeex la. Liggéey bi nga xam ne moo tax ñu ñëw fi nag mu doon saabu yi nga xam ne moom la ñuy dajale mboolem dongay tërbiye yi yëpp ak soppe yi di ko indil sëriñ bi. Loolu boo ñu laajee nos bi ak liggéey bi fuñ ci toll, li ñuy jiital mooy wàllu nos bi. Nos bi ni ñu ko nose mooy kenn ku nekk xam na ne Serigne Saliou daa amoon ab nos, am programme boo xam ne moom la daan doxee. Programme boobu nag lan la woon? Mooy daaraam joo man di dem da koo defoon ay néeg, daara ja mu samp fa jëwriñ ju mag, defaat ay jëwriñ ci biir daara yi. Léegi nag ginnaaw bi ñu jugee ci loolu, kenn ku nekk xam na ne daara yooyu noonu dañoo law tasaaroo ci àddina. Ñun nag côté bi nga xam ne foofu leen féete muy soowu, am na limub daara boo xam ne moo fa am. Boo ñëwee Touba tamit noonu mu amee soowu noonu la fa amee, boo demee Njaareem tamit noonu la fa amee, ak yeneen gox yi ba ci bitim réew. Tey jii nag ñu defaroon ay reçu yoo xam ne dañ koo tasaare ci àddina bi, daal di demaat ci daara yi tamit, daara ju nekk ñu tobbil ko aw sas na ko kat limum nangam ngay joxe. Loolu mooy waral tey jii nii li ñu xam ne bëgg nañ ko ñu mën koo def, moo waral liggéey bi nga xam ne tey jii nii dajale nañ saabu yi ba mu dajaloo ñu indi ko nag war koo jébbal sëriñ bi. Loolu bokk na ci nos bi nga xam ne loolu lañ ci mën a tënk wax la ko, ndax dañoo nekkoon ci daara ji, sëriñ bi daan ko jëlal boppam di ñu ko jox. Yàlla mi dara tëwul, man mii di wax ak yow, laataa may jóge ci daara ji liggéey bii nii dama fee fekk ñoom Sëriñ Bada Sall dajale woon ko ñëw indi ko ci daara ji. Maa ngi fàttali ko jamono joo xam ne ñoom bi ñuy ñëw waxtu nawet la tombeel, booba man maa ngi daaree Tayba, nga xam ne jëfandiku yi ngi leen doon berndeel ci guddi gi mu war a doon ab reer, man mii bokkoon naa sa ña nga xam ne ñoo ko doon toppatoo. Keroog bi ñu ñëwee ndeysaan maa ngi am ci ñoom ñeewantu lool ak cofeel, te jàpp moo na sax man dinaa jóge ci daara ji ba mën a ñëw tàbbi ci liggéey bii nii. Nga xam ne yëg-yëg boobu dama ko cee am Serigne Abdou Lahad kii maan la. Moo taxit bi ma wëlbati ko jógewaat ci daara ji ñëw ñu àndaat liggéey bi di ko def, dama ci am mbég goo xam ne heure bu ma ci daw rek dama koy xeeb. Moo taxit Serigne Saliou daal kenn du moom baylaat. Waaw, mu doon mbég mu yaatu moo xam ne ndax nii ñu ko defee fii nii tey ci kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, noonu lañ koy defee ci mboolem njabootu Serigne Saliou gépp. Kon nag dama ciy profité rek di wax ne lii rek la sëriñ bi bëggoon ci ñun, te yoreel nañ ko bor boo xam ne tamit mënuñu koo fay. Kon nag ñun ñëpp nan ànd maasa góorgóorlu takku te xam ne daara ji lépp lu fi war a dem, waxuma lay saabu rek, lépp luñ fi war a def rek ñun la war. Kon nag maa ngi ciy soññu mbokki taalibe yëpp, di ci soññu mbokki jëwriñ yëpp, ñoo xam ne daal jëfal sëriñ bi ba keroog ñu koy fekk dañoo war.
Tey nag daa mel ne ñu ngi tey gilet ñu door koo fekk si Xelkom.
Ci sanc bi nga xamante ni fi la sanc mooy daaram ju bees ji di jës bu loolu daal jural nañu ak mbégte goo xamante ni moom am nag tàmbali waaye amul yemukaay. Comme ni nga ko waxee, liggéeyu saabu yi daa doon liggéey boo xamante ni bi ñuy nekk ci daara ji lañ ko tàmbali. Day mel ne sunu mag yi nga xamante ni ñoo njëkkoon a wàcc ñoo ko doon tàmbali, ñu amoon ci ndigal ci Serigne Saliou. Loolee nag la Serigne bi wéyal ba ñun ñii biñ delluwaatee nag delluwaat ci soowu ko dali wéyal liggéey boobu, ànd ko mbokk taalibe ak mbokk soppe yëpp ci barkeb Serigne Saliou. Moom ni ñu ko waxee léegi, moom la ñuy jébbal nii Serigne bi. Lim bi nag moom ren daa taw féexe. Li ñu ci waree sant Serigne mooy daanaka dajale nañ ci 11 millions yoo xamante ni ci espèce la, maanaam li daara yi dajale, te loolu daara yi nekk Ndakaaru Njaay ak yi ko wër te ànd ak sëñ Abdou Ndiaye ci liggéey bi ñoo ko dajale, ak mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoo bokk pas-pas ci sëriñ bi ñoo ko dajale. Am na ci loo xamante ne nag ay goros saabu la, moom ngeen gis ni suñu ginnaaw ay mbokk taalibe tamit ñoo ko dajale.
Am murit bu ci ne war ngaa tàmbale tey balaa ñoo màggal nga jekk sa diggante gi ak Xelkom, ndax kat Xelkom gii ñun waxuma la sax digal gi ñu ko digal ñu def ko, waaye tawfeex gi ñu ci jëlee muy tawfeex gi ñu ci Sëriñ Tuubaa defal, muy Xelkom gii nga xam ne sëñ Cheikh Amadou Mbacké moo ñu ko sant ñu koy def. Tawfeex amul benn dongo bu ñemuta waat ni yokk nga ci ginnaaw bañ sëñ Cheikh digalee lii ñu koy def. Sant nañ ko ci bu wér nag, waaye nag lépp dañuy boole jël ko ñaan ko ci mu yàgg, ndax moom day xam nañ ni moom sëñ Cheikh Mbacké ba fi yàggee suñu lépp dana baax, barke Serigne Saliou. Waaye Xelkom gi daal jëwriñ bis ni tey nañ koy tàmbali waaj, tàmbalee waaj Xelkom gi. Daara ju ci ne lañ ci sosu xam nañ ko muy million, buñ ko mënoon yokki des koy yokk, waaye nañ xam ne million bi moom par force la suñu diggante ak sëriñ bi ci tool yi muy million.
Sëriñ bi nag tudde woon ñu daayira Majmahun Nurayni. Mu mel ne nag daayira boobee daa dem ba sëriñ bi moom ci boppam mu wax ne maa jiitu ci bopp bi, maa ne ci digg bi, maa ne ci mujj bi. Kon day mel ni loolee mbirum Sëriñ Saliou la. Kon nag mbir la moo xamante ni wax dëgg Yàlla biñ ko àndee itam ñu ànd ko suñu mbokki taalibe yoo xam ne waajal Xelkom la, ndawi Sëriñ Saliou. Ñu nekk ñoo xam ñu am pas-pas lañ, waaye ñu am pëstéef lañ, ñu bëgg liggéeyal Sëriñ Saliou lañ, te di ci dox te boolewuñ ko ak wax. Mu mel ni nag àdduna moom ku yokku rek da ngaa wàññi, te Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ku ñëw fii daara jii ñu ko fekk tey muy jës bu ngeen gis image yi ak nii mu demee, xam ne ñi fi ne bu doon jëmmi boppam ji rek mënul na leen a dundal.
Di leen jaajëfal, di leen ndokkeel ci liggéey bu rëy bii ñu liggéey, ndax dañu ne benn lam du yëngu, te lépp loo leen dégg ci liggéey bi ci mbiru soxna yi ci wàllu Ndakaaru, soxna yi Ndakaaru yi ñoo ko taxawee, ñoo ci jàpp. Ndax bu liggéey bi tàmbalee ñoom ñëpp kenn ku nekk si ñoom dama leen di woo rek soññu leen, kenn ku nekk li nga mën da nga ko def. Ba ñu dajale lii ñu dajale nii tey jébbal si ko sëñ Abdou jàpp ci liggéey bi, ndax mooy suñu jëwriñ, ñun ñëpp dañoo jàpp ci liggéey bi di leen jàppale, ndax yéenay suñu càmmiñ doon jógee ca daara ja, sëñ bi boole ñu. Ànd bi nag dañuy ñaan mu yàgg lool si barke sëñ Saliou, ànd buñ du tàqale koo la, ndax lépp luñ fi jëf sëñ Saliou lañ ko jëfal. Ñu leen di ñaanal tey sàkku si yéen ñaan, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, tey ñaan wallaay seede Yàlla, di ñaan Xelkom gii ñu dëjmal Yàlla nañ ko am lu kawe njort, Yàlla dafa ñu ñëpp ñu fekkee ànd ak wër ak wërle si barke sëñ Saliou, barke xaside Cheikhuna Ahmadul Khadim yi. Sant daal la ñu def mbokki soxna yëpp nag, bàyyiwuñ kenn, bépp soxna bu yeewoo Ndakaaru rek bokk ci daara ji di soppee sëñ Saliou te wàll si liggéey bi rek, sant nañ la, di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal yokkute bu ñëpp yëg, Yàlla defal ñu wër ak wërle si barke xaside Cheikhuna Ahmadul Khadim yi. Liñ fi dégg ñun ñëpp dégg nañ ko, dañoo dooli Pastef rek, ndax liñ fi dégg yëpp soññe la si ñun, ndax fu ñu nee waa góor gesu ne waa Kumba rek soññe la. Kon ñu doolee góorgóorlu, dooliwaat pas-pas bi, dolliwaat laxasaay yi, feddaliwaat ko, te dolliwaat àndaat ci ginnaaw ndongo yi, te xam ne loolu rek lañ fa am. Sëñ Saliou ñoom la ñu booleel, ñu fas yéene rek nekk si seen ginnaaw, foo leen gëstoo gis ñu si barke sëñ Saliou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di laaj ñëpp seen jàmm ak seen jàmm yaram. Di sant nag suñu waajur yi nga xam ne ñoo ñu booleeg Serigne Saliou, boole ñu Soxna Khady ba indi ñu ci daara ji. Ñu tudde ñu Soxna Khady nag, ñu yaroo fa ba dara dul dara. Ñu yaroo fa nag boo xam ne keroog ba nga xam ne fa lañ yaroo ci kër ga, jëmmi kër ga booba courant amu fa, néegum ñaxa fa nekkoon ak banaasub seng. Ñu di fa nekk ba jëmmi tey ji ba terrasse fekk ñu fa ak étage. Ñuy santaat Yàlla bu baax a baax, di sant Soxna Khady Mbacke nag moom mi nga xam ne nag moo ñu ënd foofa, sëñ Saliou ënd ñu fa, ñu di ko sant bu baax a baax. Du ko fekke woon démb fekke tey moo neex a waxtaanal. Te démb ci kër démb kër sëñ Saliou ja nga xam ne néegi ñax fa amoon, courant amu fa, ak tey jii nga xam ne mu ne ko fu ñu toog mu ne ko ventilateur yi ñu tiim, nga xam ne yokkute am na. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di sant Sëriñ Saliou bu baax, di ko sant suñ borom yokk leeram te taas ñu ci barkeem, di sant Soxna Khady Mbacke, di sant nag ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon liggéey bi, Soxna Khady Gueye mii saa wet nga xam ne mooy jëwriñu social bi, ma di ko sant bu baax a baax a baax, di sama rak, ñu bokk soxna Khady, bokk turandoo, bokk ñu yarandoo. Di sant nag jëwriñ yi ku mel ni soxna Adama Kane, soxna Bintu Silla, soxna Sofi Ñang, ñëpp daal ji nga xam ne ñoom lañ bokkal sëñ Saliou, Ndey Taal ak soxna Jenn porte-parole, soxna Maasa Ñang, ñi nga xam ne ñoom ñooy jëruñu kër ga nga xam ne ñoo bokk sëñ Saliou, nga xam ne ñoom ñëpp a jàpp ci liggéey bi. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di liggéey social bi bu baax a baax a baax a baax a baax.
Yaar te di la baalu àq tey bëgg ci yow lool. Day mel ni saa buñ la gisee ak fuñ la fekk rek cofeel yokk, pas-pas bi dàggee ko. Barab bii de li ci sëñ bi daj ngir fàgg ko, bu demewut woon nii rek dana doon yaraanga joo xam ne ñun ñi nekkoon ci daara ji moom kenn du ko mën a natt. Waaye fii ñu la fekk, bu doon dara ngay wut ci àddina, feneen lañ lay fekk, waaye duñ la fekk ci barab bii. Moo tax bu ma gisee ku lay seet si di jàmbat naan yoon wa daa sori wala leneen, loolu moom damay xam, damay xalaat ñàkk bëgg lu baax la wala ñàkk koo xam. Sagal nga ñu lool. Jataay bi da wax ji du bari ndax sant ak ñaan la rek. Bu am ngiñ la am, mënuñoo am lu ñu ko dàqal. Ñëpp la bëgg a jige. Damay xalaat ñi gis ñii di yor portable ak lu ne, ku ne bëgg naa am sam nataal, baax na lool, waaye lépp solo mooy jëmm ji bu ngeen jàkkaarloog moom lan ngeen mën a jàngate ci moom. Cër bu nit am ci sëriñ bi, kenn yéen ñëpp da ngeen di xool kenn ku ne nu mel ak njabootam, bu dee xam-xam ak jaar yoon ak loolu ak mageel, maanaam lépp loo xam ni nit ku baax dana ko am, lépp boole na ko. Te wóor nañu wóor Yàlla ne cofeel gi mu am ci ñun, ñun amuñu ko ci moom. Daaw rek la ma Fallou Ndiaye di wax bi ñuy jàng, nga woote añ yi, ne nañ añ, ma ne leen nañ àggale njàng mi. Bi mu noppee mu ne ma gis nga ni la sëñ Seex ëpp yërmande, ndax yow da ngaa bëggoon ñu jàng ba noppi door a añ, waaye sëñ bi dañ nañ añ ba noppi door a àggale. Lépp solo rek mooy yéen ñun ñëpp xamal nañ ñu ëmbal nga ñu wër yërmande. Moo waral déet ak waaw ñoo yem ci ñun, ndax wóor nañu loo ñu tere bàyyi gaa gën, loolu moom leer na ñun nañ te ñi ñu àndal xam nañ ko. Loo ñu ne acca tamit loolaa gën ci yow. Sant nañ bu baax, di sant tamit ñii ñu àndal ñëpp. Dëgg Yàlla, ñoom sëñ Abdoulaye Ndiaye ñii ak Baye Mouride moom ñoo bokk lépp ci yow, te lépp loo am yaa tax. Bari na lu ñuy seq ci sëriñ bi te du bëgg sax nga yëg ko, te lépp yaa tax. Ñu ngi sàkku nga ñaanal mbooloo mépp ren nag yokk daa am, ndax bu njëkk jigéen ñi daan ñëw, soxna Mariama Ndour mi jógee Dakar moo laan daan jiite, waaye ren jëwriñi kër gépp dañoo def jigéen ñi, soxna Xadi Ndaw jiite ko, ànd na ak jigéen ñëpp ñu liggéey ci liggéey bu rëy. Ñu ngi ci mbaar mi, dañoo bëgg buñ noppee nga gis leen. Donga yi tamit ñëpp ñëw, ñëpp ñëw. Nee naa leen jëf yu baax yi moom ku ciy xeeb benn bay boo nga xam ne ba ngay xeeb a gën ci yow, ndax jëf ju gën a diis ci yow rek jëf joojaa gën ci yow. Jëf yu baax yëpp buñ baaxoon ba noppi ja gën a diis ci yow nañ jàpp ni def loola moo gën ci yow. Moo tax woon ñu ne woon nañ ñëw siyaare la, ñaanal la, sàkk nga ñaanal ñu. Boo ñu doon may milliard tamit nga gudd fan te yàgg fi wér moo ñu ko dàqal. Yàlla na la ko Yàlla defal ci barkeb Seex Saliou, ci barkeb weer wi, ci darajey Xelkom, ci barkeb Sëriñ Saliou. Andi nañ tuuti nag ay saabu, tuuti mi ngi ci oto bi, foo bëgg ñu yóbbu ko fa rek ñu yóbbu ko. Lu toll ci junniy carton ak 75. Am na beneen xeetu saabu tamit boo xam ne indi nañ ci 625. Ay dàll tamit indi nañ ci 100 paire yu teg 16. Yeneen yi ci des nag yëfi njóobeen la rek yoo xam ne mbooloo mi ko indi. Waaye de sant nañ bu baax a baax. Biñ ñëwee nii dama rus ni lii moom du ñu dalati mukk. Ñëw fii maanaam sëñ bi di naan moo ñuy waral lum ñu añal ak café, nañ ko bàyyi xel. Gis ngeen biñ duggee ci jotaay bi liñ ci jànge, am nañ xéewal yoo xam ne fu ñuy jëm mën nañoo yor daara ja, mën nañoo yor daara yëpp, siyaare sëñ bi dellu, te loolu dañuy yokk wërsëg rek. Loolu nañ koy bàyyi xel. Waaye ñëw moom di yaakaar sëriñ moom gënaluñu dara dara dara. Sëñ Basiru Ndaw daa am mbooloo moo xam ne dañoo tuddee woon seen bopp ànd liggéeyal sëñ Saliou di ñëw Xelkom. Dañoo ñëwoon bëgg a tàbbi ci saabu yi, man leen da ngeen di xool la ngeen man ngeen dajale ko, bu ñu ñëwee ñu jox ko sëriñ bi, bu ko soobee mu bàyyi leen fa, bu leen soobee mu soppi tur wa nu mu bëggee rek, nga xam ne fekk ñoom ñoo barkeeloo lii. Amut kenn ku ci nekk. Sëñ Basiru Ndaw mbooloo moom wax ñu ko waxoon. Lii nag mooy addi ji nga xam ne moom la donga yi tegaale sa loxo, muy lu tuuti. Li ci des nag kàddu yi cant ak kàddu yi ñaan la rek, kàddu yi cant ak kàddu mbooloo mi daal ñu ngi nii, ñu ngi nii, loo bëgg bul ñu ci yërëm, moom loo ñu digal daal loolaa gën.
Barab bii de Nan ne boroom bi mu koy fàggu, da koo fàggoo ngir muy doon bari boo xam ne day génnal diine lislaam aw jiw. Te nekkin wi rek doy na firnde. Àll bi nga xamante ne ñi fa daa jaar ñooy bokk sàmm yi nga xam ne dañuy jiital seeni jur rek. Bu ñu amee kàddu bu ñu yëkkati neexal ko jur ga lay doon. Fii mu ne bokki taxaw, allahu akbar moo fi jub waxtu wu nekk. Waxtu woo xamee ne déggu lool ci kaw it, yaa ngi dégg alxuraanu karim ci biir, yaa ngi dégg xasaay ci biir. Loolu mooy li ma ne dafa toxe ay gone it. Am na fii ci gan ñii di wëndeelu, ñu leen tudde ay politique kat, koo xam ne keroog buñ ko siyaaree ba noppi dafa génn jaar ci mbaarum jàng mi. Ñu ne dafa bëgg a siyaare bokki doomam. Bañ ko wëree, gone gi ci gën a tuuti moo sëgg toll, mu ne ko foo toll, mu ne ko wàcc na. Te boo dee wër fii nu toll ci jamono, lim yi nga xam ne ñoo nekk ci dig digal bi ci mokkal alxuraan, gëwuma mu neex gisaat ci beneen barab bu toll nii. Te moo tax ma ne loolu rek la fi borom nekkoon, moo di ab jubloom it, mooy toqi lislaam ay jiw rek. Waaw, loolu nag ci barkeem Yàlla nañu taw feexal. Loolu nu bokk ci ñi bokk ci ñi ko sampal, suuxatal ko ko te wéyal ko mu jëm kanam. Allahumma amiin. Ñaan wi genn la rek, mooy kenn ku nekk fa yéenam toll ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Yàlla na fa saa borom yóbbu ko. Waaw, bu fa yóbbu man ngay Yàlla nañ ko taw feex ñu jëfal ko ko, sellal ko ba mu nangu ko te gërëm ko, te mu fàggul ni saa borom nu ko kàttanal, mu aar nu musal ci am ruur. Allahumma amiin. Noo gun fi nooyi nag ak wax ju fi dal, fépp suuf fi nekk ak la nga xamante ne xel dem na ci ak lam demut ci ay lim, yal na ko saa borom di ful ful bi amul àpp, muy ay ngërëm ak darajaal ak kaweel ak jegeel ci diggante ak Seex Saaliw. Te dugg ca biir ñun ñëpp.
Moom de dañuy jottali ay
Mbokk yi, sëriñ bi wax ko mu am solo trop, tubaarkàlla.
Ndax ñun ñi nga xam ne ñu ngi fi woon, ñun ñi nga xam ne ñu ngi woon fii ci barab bi, wax dëgg Yàlla tey jii da ñoo jox ab sax bu baax a baax.
ci mboolem kuy
Ñun da ñoo sagal, ndax fii bu fi kenn nekkul woon, géej naa Sëñ Tuubaa ñoo war a takk suñuy ndigg nekk fi Mbàkke. Nekk gi nga ñu fi nekkal, danoo wóor ni Sëriñ Saliou moo la waajalal boppam ba nii nga mel nga mel ni. Wóor na Sëñ Tuubaa nii rekk nga war a mel. Yàlla na la suñ borom yàggal. Li nga yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, Yàlla nga ci def lu kawe njort. Ñun ñëpp day suñ xol sedd na ci yow, ca ñu ngi lay ñaanal bu baax Mbàkke. Ak nga ñoo sagal, fu ñu neex tàllal suñuy tànk, fu ñu neex dox tàllal suñu, ca kenn duñu teg baat, ca lépp sab liggéey rekk la. Mbàkke sant nañ de, barke Sëriñ Tuubaa, mbooloo mi mépp xam nañ ni xol yu sedd guy lañ am ci yow ak di ñaan fuñ toll. Ñaani Mbàkke nañ dogg ci Sëriñ Tuubaa, Yàlla na nu dimbali ba loolu ñu defal la ko. Mooy sa 200 at na teg, Yàlla na ko sun borom def. May na ko ku ne ci ak may rekk la woon Mbàkke, Yàlla na ko def barke Sëriñ Saliou. Jërëjëf Mbàkke.
Ginnaaw bi ñu jógee fee Xelkom ca Serigne Cheikh, xëy nañ ci dimanche ji dem ziyaare ji Serigne Djili mu Serigne Saliou ak ndongo tarbiya yi, mu indi ay kàddu soññee ak kàddu cantu jëmale ko ci ndongo tarbiya yi, ñu teewlu ko te ñëwaat.
Mbàkke, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar, di la nuyoo leeg mboolem ñi ñu àndal. Mbooloo mi day mel ni góor ñi ak jigéen ñi dañoo xajut ci jataay bi, moo taxoon ñu bëggoon jigéen ñi njëkk a siyaar, buñ noppee góor ñi topp ci. Waaye ñu ngi lay nuyu te di la siyaar te di la ñaanal suñu borom sàmm la, aar la, musal la ba foo bëgg a àgg ci yoon wi suñu borom may la kàttan goo fa àgg ci barkeb Sëriñ Saliou. Gis leen day doon mbégte ci ñun lool, moo tax ñu sant ci weer wi nga xam ne weeru siyaar la, jàkkaarloo ceeg yow Ñii ñëpp nag wax dëgg Yàlla bëgg nañ lool jàkkaarloog yow, te wóor nañu ni yow tamit am nga xeemem te bu dalal leen. Jataay bi ni mu yàggee ak ni nga ñëwee teeru leen ak ni nga mel, ku jàkkaarloog yow rek war naa jàngataat lu bari ci boppam. Waaye ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax suñu borom sàmm la te aar la. Soxna yi ñoom lañ àndal liggéey bi, soxna Mariama Ndour moo leen jiite. Waaye ren nag ak yokkute gu rëy da cee am, mooy mboolem jigéen ñi bokk ci Majmahun Nurayni, soxna Xadi Ndaw mii leen jiite mi ngi fi, ànd ak soxna Xadi Gay ak mboolem ñi ñu àndal. Ñu ne woon nañ ñëw jàkkaarloo ak yow, siyaar la, yeesluwaat ci yow, yeesalaat seenu njébbal ak seen pas-pas ci yow. Daanaka moo doon sababu ñëw gi. Dañ ne woon nag bu ñuy ñëw nañu indaale liggéey boobu ñu daan def, mooy saabu yooyu ñu la daan jébbal. Sëñ Aliou Diop mii daanaka ñoom li sos liggéey bépp ci moom la jóge ak Moussa Gueye. Waaye jotoon nañoo indi ci saabu 268 ci xeetu saabu bële. Bu dee ordinaire bi tamit indi nañ ci 156. Mbiskit ñu indi ci 50. Bokkut ak nag wàllu soxna si. Bu dee li jëm geloor ak got itam, noo ko bëggee rek ñu defal la ko. Bu dee dañ koy yóbbu, boo ñu ko digalee mën nañ koo yóbbu. Bu dee da ngaa bëgg mu des fi tamit mu des fi. Dañ ko boole woon ak addiye ji nag ngir siyaare la ko ci turu mbooloo mépp. Waaye dañu ngi sant sëriñ bi ci yow bu baax, te di leen xamal yéen ñëpp ni moom mii jar naa ñaanal. Njabootuk sëriñ bépp benn lañ. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ni jullit ak moroom ji day mel ni benn jëmm, ka masali jasadin waahid. Jëmm nag day am bopp, am loxo, am tànk. Waaye bu ci am mettit jëmm jëpp a koy yëg, bu ci am bànneex itam ñëpp a koy yëg. Jëmmi sëñ Saaliw rek mooy jenn jëmm ji. Moom mii boo ko gisee gis nga sëñ Bas, boo gisee sëñ Bas gis nga ko, boo ko gisee gis nga sëñ Mourtala, boo ko gisee gis nga ko, boo ko gisee gis nga sëñ Moustapha, boo ko gisee gis nga ko, boo ko gisee gis nga sëñ Seex, boo ko gisee gis nga ko. Ñoom ñëpp benn lañ. Kon moom mii lañ ko jàppee jëmmam ji mooy sëñ Saaliw lañ jàkkaarloo. Lu ci waay fas di nga ko ci am, lu ci waay jaaxal nit tam boo ko ci fasee Yàlla musal la ko, dënga ci mucc. Ndax fi mu toll kat ab sëriñ yéene na ñëpp lépp, waaye liñ ciy rawantee mooy xóotal pas-pas yi. Boo jàkkaarloo ko sëriñ da ngay xóotal sa pas-pas, boo jébbuloo ci moom nga koy nemmeeku. Ndax boo ko nee jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira ba noppi du la dégg du la gis, boobaa sa bopp ngay nax rek. Waaye boo jébbuloo ci nit wala nga yaakaar ko wala nga sopp ko, da ngay dàggi pas-pas booba. La koy dàggi nag mooy di ko liggéeyal ak di ko gis ak di ko jokk. Loolu lañ leen di digal te ci lañ leen di woo. Ñun amuñu benn daraja boo xam ne ittewoo nañ ko. Liñ bëgg mooy ngeen jàpp ko te xam ne ku ko jàpp sëriñ bi nga jàpp. Sëriñ bi nag liggéey bi ñi ko def mooy donga yeeg soppe yëpp, ñi nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Boo demee ci xeeti réew yëpp, moo xam muy Italie wala Amérique wala Espagne ba ci Gambie ak Mauritanie gi, ñoom ñëpp donga ya fa ne ñu ngi takku fas yéene ànd seen ci ak yow. Nga xam ne ñëpp daal ñoo bokk liggéey bi di yeesalaat suñu jébbal ci yow. Dañ ne woon xasida gi nañ ko jiital muy ab siyaar ak ñaan ci yow rek, ñaanal la suñu borom sàmm la, aar la, guddal sa fan, bu la dara gàllankoor, bu la dara gàllankoor. Ñu ngi santaat sëriñ bu baax ci yow. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Te di leen siyaar, di leen ñaanal, di leen xamal ni jataay bu mën a am, jataay bii nga xam ne da koy séq ak yéen ak dongay tërbiye yi moo ko gënal ci jataay yooyee. Kon nag mi ngi sant tey bég ci jataay bii ngeen xam ne moom ngeen am ak moom. Mi ngi leen di ñaanal tamit yéen ñëpp, ku ne am na yitte joo am, am nga tamit lu la jaaxal, lay sa yitte Yàlla na ko suñu borom faj, lay sa metti tamit Yàlla na ko suñu borom dindi. Waaye daal kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm ak kàddu yi mbégte rek la am la leen ëmbal. Te dañ ne fa nasaratul hubbi mina seyxi ila muridi hiya masaya wal hula. Sëriñ bu matub sëriñ jàkkaarloog yow xool la bëtu yërmande, man nga cee amee loo xam ne man ngaa jaamu Yàlla ay at te doo ko am ci moom. Kon na ngeen xam ne jàkkaarloo gi ngeen jàkkaarloo moom ak bëti yërmandeem yii mu leen di xool ak ñaan yii mu leen di ñaanal, fu ci waay àggut yaa ko fasut, waaye lépp la leen yéene. Nee na jataay bii moom jataay bu mën a am rek, jataay yi bokk na ko ci yë ko ci gënal. Ndax ñoom yéen ay donga ngeen, ñeneen ñi des itam donga yi seenu doxee ne leen neex bañ sóobu ci ñoom ba jikko ja doon jenn. Kon mi ngi leen di ñaanal te di leen sant te di leen gërëm te di leen delloo ci bëgguk sëriñ bi. Li sëñ bi bëgg yéen ñëpp xam ngeen ko, mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal ko ak tëggu tëru ci taalibe. Ba ku ni kii soppeeb sëñ Saliou la wala taalibe sëñ Jiili la, ku la gis fekk ci yow melokaanu jullit, melokaanu taalibe. Kàddu yi mi ngi leen koy jottali.
Ginnaaw bi sëriñ bi ñaanalee mbooloo mi ci Indi saabu yi nga xamante ni moom lañ ko indi di ko ziyaare, saabu yi ak adde yu am solo yooyu nga xamante ni dañ ko boole indi ziyaare ko Serigne Djily moom Serigne Saliou Mbacké. Ci la jëwriñ ni sax profito waale daal di yeewi waale mbooloo mi ngir ñu mën a dem Dakar. Léegi nag ci yeewi bi indi nañ ci ay kaddu yoo xamante ni kaddu yu ama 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 am solo la, yoo xamante ni daa jëm ci liggéey bi nga xamante ni nii mooy liggéeyu Xelcom yi nga xamante ni nii 3 weer rek moom moo ci des. Kon mbokk taalibe yi, na ko ñëpp waajal, dinañ leen ko dëgtal yéen ñëpp, dara du leen ci ëpp bu soobee suñu borom subhanahu wa taala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nañ fas ci yewi bii te ñaanal suñ jëwriñ ji, suñ borom defal ñu tawfeex, ndax amul bagage yoo xam dañ koy ñàkk di ko luyee. Kañ koy luyee nit dong la ni ñun, Yàlla ma ko jox mën nañoo jox ñu dem ba am lu ñu luyee. Kon nag nañuy am fulla ci fas, am suñ watay bopp, lépp luñ soxla ñu koy defal suñ bopp. Te nag ñu bàyyi xel ne lii ñëw ci suñ kanam 2 weer rek ci des. Gaa yaa ngay bay te ñooy bàddali. Nañ ko bàyyi xel bu ñu jógee fi ñu tel koo tàmbali te tel koo waajal, ñu jëm ci kanam rek incha allahu taala. Ñu kàddu teew yi, kàddu yeew yi incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di feeñal sunu mbégte moo xam ni dañ koy jéem waaye duñu ko mën a leeral ci kàddu, ndax yonent bi alxuraan sax moo wax ni nit la nga fas wala la ngay def ba dara dikkal la ci, boo ko soppiwut loola day gën a dëgër di gën a yokk rek. Kon booy def dara muy yokk, bul gis sa bopp, bul naw sa bopp, xoolal la la ko joxoon rek nga teg ko fa rek, bañ koo teggi. Boo ko defee dana yokk di gën a barkeel te dara du ko dindi. Nit ñi du ñuy dof de, am nañ xel te xam nañ foo gis ñu dara nekk fa rek am na lu ko waral. Fii dara ngi fi. Wóor na ma ni buñ fi nekkoon añuñu, ndekkiwuñu, réeruñu tamit duñ fi jóg. Jaajëf nag daa mënta ñàkk, ndax léegi-léeg nit dina def loo xam ne njariñam la, waaye bëgg gi nga ko bëgg dana tax day neex ci yow ba nga xam ni day mel ni sa njariñul bopp rek lay doon. Ñun am ñu ku dul sëriñ bi. Ruus naa sax wala jomb di wax wala feeñ ci mbooloo moo xam ni du mbooloom Sëriñ Saliou, loolu kenn mënu ko ci man. Fuñ ma woo wala ci dara loo xam ne maslaa ko waral, loo xam ne du Sëriñ Saliou, du ma ca feeñ, du ma ca wax. Bu dee da nga dañ laa boot di la yóbbu ci toolub Sëriñ Saliou, nga juddu ñu yóbbu la fa, nga liggéey ba yeeweeku, lépp lu ñuy defal nit ñu defal la ko, loola foo dugg am ruur lay doon. Ñun amuñu benn borom bu dul Sëriñ Saliou. Te sëñ Moustapha Saliou daa waxoon wax joo xam ne yéen ñëpp ci war a bàyyi xel. Dani lu tax ma ni Sëñ Saliou moo gën ñëpp, nekkul jur gi ma jur a tax, waaye da di yonent bi alayhi salaatu wasalaam li tax ñu mu gën ñëpp mooy Yàlla dafa bind 120,004 ci yonent, rotal yëpp génn ci 313, rotal ñëpp alxuraan indiwaat ci 25, rotal ñëpp génn ci ulil azmi yi muy juróom, mu tànn yonent bi alayhi salaatu wasalaam ber ko nële. Te nee na Yàlla xam nga du wàcce cër di ko jëlaat ndax bëgg ko, cër bu mu wàcce ci suuf da koy bàyyi. Nit nag mën naa sàggan ba doo jëf ba cër ba nga ñàkk ko, waaye cër baa ngi ci suuf, ku jëfaat lu yelloog loola Yàlla jël cër ba jox la ko. Nee na cër yooyu yonent yëpp yoroon Yàlla da koo def ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo tax mu gën ñëpp. Sëñ Tuubaa tam moo fi nekkoon, jëmmam ji la summee ko ci doomam yëpp, waaye sëñ Saliou di tërbiya doomam yëpp ginnaaw bi ko sëñ Tuubaa juree. Cër yooye nekkoon ñoom ko dem bàyyi ko fi ba mu toog doon sëñ Saliou boole kook cër yëpp. Laa nu fariqu bayna ahadin min rusuli, loolu tax mu gën ñëpp. Boo ko jàppee jàpp ñëpp, koo jàpp bàyyi sëñ Saliou jàppoo sëñ Tuubaa. Yonent yëpp boo leen gëmoon bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam doo doonub jullit, waaye boo gëmoon yonent bi képp gëm nga ñëpp. Dari nag fokk ñu gën a muus, gën a yeew. Yéen dong yii nga xam ni dañoo juddu dem ci daara ji, jàng ñu métier, dem fa ba mat a samp kër, génn fa lu nit di am ñu am ko. Ñun bu ñu ragalee mbaa ñu tiit, ñun ay jullit lañ wala ay gor lañ. Ñëpp a war a ragal joxe, ñëpp a war a ragal jëf, ba mu des koo xam ne jaar nga ci daara yi sëñ Saliou. Fi mu toll bu du woon ragal ak yox-yoxi, barke Sëriñ Saliou lu nit di am ci àdduna kenn duñ ci ëpp, waaye dañoo ragal. Te sëñ Saliou musta ragal de, musta ragal. Barki démb rek laa koy nettali nit ñun.
Tabaski jot na, ñu tabaskee loo xam ne rëy ñu ndawal, amuñu lenn lu ñu rey, waaye lañ tolloon lañ dunde. Fii muy soxna Safeetu mii nga xam ne mooy wayjuru sëñ Jili mi, yàlla na fi yàgg te wér. Keroog dañ ko fekk got, ñu fekk ko muy seetaan Touba TV, xale yi salloo ci néeg bi. Ma xalaataat ne liñ ne bi xadril kaddi taksibul mahaali, loolu mooy li wér. Gis nga coono bu amut loo am ci àddina njeyal, waaye nit da ngay jaar yoon sonn ci li nga war a sonn, ndax yàlla moo ne laxad xalaqnaa linsaana fii kabad. Coono bu amut loo am ay pexe la ko may mbaa ay tappale, te loolu du sax. Ñii ngeen xamante ne si tamit da cofeel rek a tax ñu ànd ak yéen. Sëñ Saliou wax na ko, sëñ Cheikh wax na ko ni nit du seetaan lu ko lu mu safut. Gis nga li leen booleeg nit ñi, nit ñi yow nañ de, xam nañ ni ñuy wute xaalis. Am na benn waaye nee na ma xaalis ku dof du ko am, boo koy jéem a nax xam na ko. Am na koo xam ne bu ma tuddoon turam fii ngeen weddi ko, kilifa la, nee na nit ñi dañ koy nax ci sëñ Saliou, ñoom jàpp nañ ne dañ koy nax, waaye moom jàpp na ni moo leen di nax sëñ Saliou, ndax sëñ Saliou luñ ko ci waay waa laajal wala nax ko jaral na ko ci, ndax lam cey def fokk sëñ Saliou dina ko fay. Xam nga dama leen di wax, man mii bu ma doon julli tey di leen jiite, aw moom jàpp te xamu leen ko, man la sama julli yàqu, waaye yéen seen julli baax na, te lépp lu ciy bàkkaar maa koy gàddu. Safaan bi tamit noonu képp la. Dari nag liggéey bi biñ koy waaj, dañoo yëgle woon ni dañuy waaj liggéey bii nga xam dañ koy def at mu ne. Ñu waxtaan ni liggéey yi buñ koy def nan lañ koy defee. Ñu ne kat comme ku soppeeku yàlla soppi, nañ ko teg ci yoon dañ ko daan teg. Amarana bi bat i amri nafsi, ya dañ ñoo digal lu ñuy def nañ ko tàmbale suñu bopp. Gis nga nit booy soññee dara da ngay njëkk a joxe, bu dee lu ñuy joxe, bu dee lu ñuy def nga njëkk a def, bu dee lu ñuy kii nga jéem a dox ca kanam, ña des dox topp ci. Moo taxoon ñu ni kon jëwriñ yi ñun ñi ngànk mboolo yi kenn ku ne na joxe 10 000 tàmbalee ko ci saabu yi, xëy na dina mën a jënd goros ak dara. Ñu xalaataat ni daayira yi kenn ku ne na joxe 300 000, ñu yaatal ko ci ay Russie, yaatal ko ci bitim réew. Gis nga sëñ Saliou la yàlla may, ku koy soññeel da ngay yaakaar ne yaay jàmbaar te doo dara, moom la yàlla sottal ay mbiram. Biñ ko wootee ñenn ñi joxe 400 000, ñenn ñi joxe 500 000, ñenn ñi joxe nangam, loolu lañ boole ñëw jébbal ko nii. Bu kenn gis ba jàpp ni daa am ñu nekk suñ ginnaaw, sëñ Saliou woo nekk suñ kanam, moo nekk suñ ginnaaw, keneen féetu wu ñu feneen. Yiiw gi yiir gim ñi yiir nag ak mbooloo mi nangu giñ nangu moo ñu yokk fit woo xam ni lenn luñ ragal amut. Waaye giñ naa ko ci jëmmi sëñ Tuubaa ne tàllal loxo wala jàmbat nit ku dul sëñ Saliou jomb nañ ko. Bu ànd ak nit ñoo xam ni loo leen wax ñu ne mën nañ ko, loo leen sas ñu def lu ko ëpp, loolu xel mu dara nga ci am. Ay lépp sëñ Saliou la. Gis nga góor ak jigéen nit lay te tekki. Yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'il li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Comme atqaakum, nit li muy wuute ak moroomu nitam mooy ku la ëpp moytu moo la gën. Sëñ Saliou kenn ëpp ko woon ak moytu. Gis ngeen njabootam gi wër nañ ñëpp, koo ci dem mi nga moytu, mi nga ragal def loo xam ni bu ko kilifaam gisee indil ko ciy daan. Ak ñoom liñ am ci sëñ Saliou, comme ñoom ñooy moytu loolu nag, ñun war nañoo moytu lu baree baree bari. Xam nga ñun ñooy dem nga kenn ni la ëppale woo ma ci sëñ Saliou, waaye ñii di kenn du wax loolu. Koo ci dem danaan la sama kilifa sañu te def dara may def nangam. Dañ naan la sax lii ngeen di indi bu ngeen ko joxoon sëñ Seex rek doy na. Bëgg naa bu baax nag ñu waajal Xelkom gi di ñëw ak Touba Darou Salaam. Comme falañ faloo dañ ne ku fàtte la la fal folle ku yomb la. Sëñ bi moo ma ni nit ku am àddina ku ne am na ko, te mën nañoo booleeg ñun. Bu ko neexoon mu jël dongo yi ne ñu nañ ànd ak nangam ngir ñu am ca loola. Waaye daa bëgg ñu taxaw. Nit boo bëggee mu taxaw doo ko boole kenn. Dañuy sàmm suñu bopp, buñ ko sàmmee lu waay yor dinañu fekk si. Waaye dem di soutenir nituk àddina, ñun ni liñ daj ci daara mën nañoo am ñàkkuk fayda jël liñ yor di ko tay kenn topp ci ginnaaw, loolu dara àddina koo jar. Gis nga wax di sëgg wala wax di lamsal, njabootu sëñ bii rek laa ko seqal. Ku dut ñoom boo ma xullee ma xulli la, boo ma xusee ma xusi la. Yéenay sunuy nawle, yéen lañ bëgg, yéen lañ am, nañ takku topp ci ginnaaw sëriñ si. Ah sëñ Seex dañoo dem sëñ fekk ko fële mu ni ñibbisi na Xelkom, ñibbisi naa Xelkom léegi, dama ñëw ngir dëkk ak yéen. Ginnaaw bi mu nettalee cosaan la, bi muy ñaan itam dana mi ngi ñaan ci barkeb suuf si ak ci barkeb Xelkom. Lépp loo xam ne nit ki am na ko ci jafe-jafe yàlla na teggeeku, lépp loo xam ne nit ki am na ko ci bëgg-bëgg yàlla na saafaraw. Comme ca barkeb foofa la ñaane nag, nañ waajaat liggéey bii nga xam ne buy ñëw duñ xaar bay ñëw ñuy lijjanti ci ministère ak yooyu. Dama ko rus man moom, xam naa ni yéen ñi bu ngeen àndul woon ak ñun ci pas-pas bii ma fa feneen lay jëm, ndax ñaan nit la rus. Awlaaka xaqalan Wal jawaariha maha. Gis nga bu la Yàlla joxee xel, jox lay cër, loo amut yaa fus. Nañ gën a góorgóorlu. Sëñ Moussa, sant nañ de. Ba yeboo nag nga xam ni xam nga mbir moom li may leeral sëñ Jili léegi mooy mbir mi ni mu tàmbalee rek. Gis nga li tax mbooloo mi ñëw dal sa kër, du farfarloo, du xaritoo, du dara. Bari nañu ko man, waaye ni mu tàmbalee rek lañ bëggoon di ko def. Gis nga lu mu xatoon xat, lu kër ga lu mu xatoon xat, fa la ñuy jéem a daje. Man na boo xam nga mbir buy yokk xalaat yi day yokk, waaye xalaat yi yokk wërtu tax nga soppi saw doxin. Foofa rek lañ koy teg, duñ ko tarfatalay, duñ ko ci soppi. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla yokk la wér, yokk la xéewal, yokk la jàmm. Dañoo bëgg nag ñaan gi nga xam ne sëñ bi joxe na ko, danañ ko ful joxe ko. Waaye sant nañ bu baax surtout soxna yi ñu àndal, soxna Mariama Ndour sant nañ, soxna Xadi Ndaw, soxna Xadi Ndaw, soxna Xadi Gay, jot leen ñuy nuyoo ci soxna yëpp yëpp. Li ñu leen def loolu lépp def ngeen ko, te wóor na Yàlla ni sëñ bi dina leen fay. Li ci des nag mbégte la rek. Gis nga xasida yii sëñ Moussa Saliou nee na kenn du leen dimbali ku dul sëñ Saliou, moo ko wax de. Nee na ku ci bëgg a soppeeku gàcc rek ngay am gàcc, ndax nee na ndox ak diw lañ, ndox ak diw boo doonee diw ñii doon ndox nga jaxase leen ci bitig da ngay yëngal yëngal ba sonn, waaye boo tegee rek leen lu nekk beru doonaat fam doonaat. Gis nga ñun ñii baye boo ñuy jëflante di xaritoo di dimbalante ànd ak keneen gàcce rek ci war. Da ngay dem ba yàgg ngay boole kooka ak donga bi wala donga bi di la boole ak kooka, te loolu dara yaat na jur. Am na loo xam ne ñàkk ko am sëñ bi doy na sëkk, waaye loo mën a am ñàkk sëñ bi amoo dara. Sëñ bi nag wax na wax joo xam ne mooy moom lay tëjee. En day seetlu ñu baree bari dañuy dooni donga, buñ demee ba àdduna tàmbalee na wuy si doo leen gisat, duñ ñëw ci sëriñ bi, duñ ñëw ci donga yi. Xam nga ñooñu dañoo jàpp ne lañ am ak muus tey leen ko may. Déedéet, donga yi bari na ñoo xam ne dañuy liggéey, duñ noppalu, duñ fo, duñ yàq, te lañ am du yokk. Coobare suñu borom a ngoog. Sëñ bi de mën naa laa limal ñu bari ñoo xam ne sëñ Saliou bi mu fiy nekk am nañ jafe-jafe yu tar ci àdduna, waaye noonu la leen bàyyee, xam na ne Yàllaa ko man. Yàlla moo am ñum namm ñu mel nii, am ñum namm ñu mel nii. Waaye nag nit kese la. Am na loo xam ne am sëriñ bi te ñàkk lépp du gàcce, waaye am na loo xam ne boo amoon lépp ñàkk sëñ bi dara àdduna jëru ko. Sëñ bi nag nee na donga yooyu day seetlu ñoo xam ni day mel ni bu àdduna ñëwee rek ñu dem xawa woon ginnaaw kër gi, woon donga yi kër gi. Waaye nee na ñooñ mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na leen xel dëpp, waaye dem ba daanu door dëpp dara àdduna jëru ko. Nit da ngay yeewu am xel. Wa minhum man aadallah la in atana min fadlihi la nasaddaqanna wala nakunanna min as-salihin. Ñoo nekkoon ci daara ji di ko ñaan naan aka neexoon Yàlla may ñuy xéewal ba ñiy ñëw ci daara ji di ñu taxawu ci wàlluk añ, ñii ñëw ci daara ji di ñu taxaw ci wàllu saabu, ñii ñëw ci daara ji di ñu taxaw nangam. Yàlla nañu Yàlla may ndimbal bañ jóge fi ba man ko. Waaw, buñ fi jógee ñu man ko nag, ñu bëgg a def nii musiba la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaye nag ñu ngi sëñ moom sëñ Basum sëñ Saliou dani lu mel ni photo ak caméra daa xew, waaye nag ku am kilifa amoo kàddu, ndax boo waxee day am lu muy nuru, te jàpp ne lañ am lépp ñu joxe ko moog lii yam moom lañ ñii ñëpp foofu lañ nekk. Nañ jàpp, te ku ne fa nga jàpp nga jàpp ko mu dëgër, te ñu xam ne lépp sëñ bee tax, te ko gis nit def nga def ko ne sa morom. Man de amee lu ma kenn àq, barke sëñ Tuubaa ëllëg àq du ma ko topp dong, maanaam moo ma xas wala moo ma nangam doo mukk ci àddina. Ndax xam nga li tax mooy sëriñ bi la def nii. Bu dee yow am nga njël, am soxna, am foo bokkut, loolu doy na, loolu doy na, loolu ko am doy na, doy na. Maanaam àddina moom nit ay noppal boppam. Sëñ bi daa wax ci Masaalikul Jinaan ni buur ku ko def doon yaa ko def sa bopp. Ñi dëddu la nu ñooy dëgg-dëggi buur. Maanaam nit bu dee yow soxla woo la keneen am, te li nga am doy na la, buur nga. Loo bari le bari le am ittee ci keneen, ab jaam nga. Loolu la wax ci Masaalik. Léegi buur nit da koy def boppam. Loo bari le bari le te li nga yor doyu la, am nga keneen ci kooko itte, ab jaamam nga. Waaye loo yor lum tuuti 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 mu doy la sëkk, buur nga. Ku ne yaay seet nag tànnal buur ngay doon wala jaam. Ñi ngi sant waa presse bi, surtout waa Touba TV. Alaaji Afe ñu ngi sant bu baax. Wax dëgg Yàlla dañoo ñëw tàmbali fa waxtaan, def fa émission, jur na njariñ lu bari ci ñun. Dañoo bëgg bu noppee ngeen jot liwaat ko ba nit ñi xam gis. Gis nga ku fekke Warugar la ci yow nga jot li xam la. Barab bii nag daa doon barab boo xam ne lu ñu fi jaar la ñëpp jot, ñëpp xam. Bu doon alal la duñ fi mën a jaar, waaye sëñ bi tax ngeen jaar lañu fi. Touba TV ak waa Lamp Fall ak damaa bañ a lim di juum, waaye mboolem presse yi nga xam ne ñu ngi fi rek, ngeen xam ne yéen a ñu war a xam leel. Njàngum xasida yi de wax naa leen lu leer ni mënta ñàkk ñu koy def. Weer wu nekk danañ am programme buñ ci jël ci doxin, ña ko war a def di ko def, ña war a yor nangam yor nangam, ña war a yor nangam yor nangam. Sant nañ bu baax a baax. Sëñ Moussa, kàddu yi ci def jógal, dimbali dimbali ñu rek, jógal.
Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, mbokki taalibe yëpp, ca naan jërëjëfati Sëriñ Saaliw, jërëjëfati Sëriñ Saaliw. Ñun ñi de kenn ku nekk wóor na la fii nga ne bari na loo xam ne nii tey jii boo gisaatoon ak sëriñ bi da nga gën a jaajuwaat, takkaat sa ndigg. Ndax man day ci sama bopp laay tàmbalee. Ba may ñëw ci daara 5 at ak 6 weer laa am. Defe naa 73 wala 72 lay war a doon. Ba ne ba man ba gisatuma sëriñ bi, ma laxasuwaat ànd ak njabootam gi. Waaye bis bu set de man sëriñ bi di gën a neex ci man, bis bu set. Te jànkuwante nañoo ànd ak sëriñ bi, jànkuwante yu méttee métti. Dama ci wax benn soxna Fat Jóob mi nga xam ne moo nekk njurul gee, moo nekkoon booba xabbaan. Bañ fa nekkee benn néegum ñax la yoroon, pajaas yi nga xam ne pajaas yi saako la yi ñuy noom, defe naa ne dana bari ñu ko ci xam, moom lañ ko tegaloon ci am néegam. Ca booba dañ koo fuuk fuuk tegal ko ci pajaas bi. Ndox mi buy taw day jóge ca garab gu magañ daan wax ganga di romb ci ab ruumam di jàll, ca musta jàmbat, musta yëkkat. Kon nag ginnaaw sëriñ bi moo daa nekk loola, ñaari néeg rek la woon. Benn néeg ba sëriñ bee ci newoon ak donga yi, beneen bi ci des soxna Fat Joom moo ca nekkoon. Loolu dong la woon. Kon nag saa suñ gisee di dox tey ji bañ egsi fii, pas-pasu sëriñ bi rek la. Sëriñ bi rek am pas-pas, moo tàng mu ànd ak ñëpp di dox, ak ñàkk am mu muñ ko ànd ak ñëpp di dox, ba dem a dem a dem ba doon Sëñ Tuubaa yëkkati ay milliards di ko joxe, moom dong moo ko mas a def. Ku tàmbalee woon ci néegi ñax yoo xam ne nii sa ki ngay àndal sax amul lal bu mu tëdd, mu dem ba def du may ji nii mu mel, def xel comme nii mu mel, def ñu ñun ñii nii ñu mel. Defe naa ni jëf day gaañ ku koy jaawatleeg leneen xamoo dara. Ñun nañ xam ne dañoo war a jëf. Sëñ Saliou day jëf la rawe ñépp. 53 mbaam la njëkk a jënd. Ba mu ci duggee 10 peere nag ak ñaar la ca teg. Bañ demee ba loola weesu, mu jënd 230 tracteur. Xam nga kuy def loolu, pas-pas rek a tax nga def loolu. Gaa ñi nañ leen takkaat sunu bopp, takkaat suñu ndigg, jawali sëriñ bi. Ay milliards mën nañ koo am. Xam nga niñ koy amee mooy liñ yor nañ ko ñemee joxe. Ku ñemewul sa poos mënoo lijjam ba milliard dellu si ci. Nañ ñeme joxe bi te jaamu Yàlla nag, ndax sëriñ bi kat jaamu Yàlla la digle, ak liggéey ak goreek am ngor yii la wax. Ca la nekk ba gisatuñ ko. Bi mu wàcc ak kurus la yor. Bi ñu mujjee woo maag sëñ Saliou jiite ak sëñ Fallou Faye, xam nga lu mu wax? Daf ne ñu fii nu toll kat liggéey bi daa àgg ci di sotti. Yónni nañu fu ne nag, bitim réew dem nañ fa wàllu gune. Bam ñu yónni lam waxoon mooy mag ñi am na mag ñu ñëw ni ko ñii ndax xam nañ foofu, mu ni leen man de li ma dëkkal fu may dem ba bitim réew ñoom laa fa yónni. Daal ni jóg leen ngeen dem wutali ma ay tracteur. Kon kooku fàttiwul kennam. Giiñ naa ci sëñ Touba tey jii la gën a nekk sunu jataay. Jógu fi képp koo xam ne nag yaakaar nga ni Serigne Saliou dafee jóge, yow yaa xamul sëriñ bi, waaye sëriñ baa ngi ci suñu biir. Gis nga fi mu ne nii ñun mag ñii, gone yéen ñi yéen ñu ëpp pas-pas fopp ak liñ daan ànd ak sëriñ bi lépp. Kon nag ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou sun sang ba, yàlla na aajo yëpp faju, yàlla na cër yëpp wér, ku fi indaale ràgg yàlla na ko sëriñ suñ borom saafara. Ñun daal ñu ngi sant ñëpp tey wàcce suñ kàddu ci xam ne mbooloo mi ñoo ci gën a yées, ñoo ci gën a tuuti nag. Xam naa mënuñoo ñàkk bañ a wax.
Waaye di jiital ñaanal suñ sang bu tedd ba Serigne Salih, suñ borom dolli ko ngërëm ak i leer, taas ñu ci barkeem te yàggal fi njaboot gi. Di santaat Serigne Saliou Mbacké bu baax ci boole gi mu ñu boole ci boppam ci liggéey bii nga xamee ne du njàmbaar du ngóora, waaye fàgguteefuk sëriñ bi rek. Ndax liggéey bii kat Serigne Afia defe naa ne démb ñi ngi woon Xelkom, jóge fa ñëw njurul ci Serigne Bassirou, jóge fa ñëw tey jii ci Serigne Djili Mbacké, desit Yeneen daara yi nga xamee ne am nañu yéene yi dem fa. Li taxit tey ñu taxaw nii du dara lu dul rek jottali kàdduy cant ak ngërëm ak ñaan ci liggéey bi nga xamee ne saa su ñëwee mbokki taalibe yi dañuy teew ci rajo yi ak télévision yi, rawatina ñaari rajo yi Serigne Touba yii nag ak télé Serigne Touba yii di Touba TV ak Lamp Fall FM. Loolu nag daanaka da di ne nit ñi booy seq ak ñoom ci liggéeyu sëriñ bi di leen ci woo, fi ñu toll ci sëriñ bi moo tax ñu neex cee woo. Liggéey bi wuyu si nañu ci ak bëgg ak yéene ak yaakaar it nag, waaye ñuy xam le ne yaakaar jooju yi ñu am ci ki ñu ko am du tas yaakaar. Démb bi ñu demee Xelkom, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké wax yi mu ci wax ñun ñëpp ko dégg, te yaakaar naa ne dina jàll ci télévision Touba TV ngir ñu gën a am cant yooyu yi ci làmmiñu boppam ak ngërëmul boppam. Waaye daal Serigne Afia, sant nañu sëriñ bi bu baax, sant it mbokki taalibe yu baax yi nga xamee ne ñoom la ñu seqal liggéey bi ci wuyu si goo xamee ne yaa ngi wuyu koo xamut. Ndax day mel ni kat joxe benn numéro ne nañu ci jaarale ay addiya waroon naa mën a jafe nag dëgg-dëgg, ndax ni jamono bindoo ak ni mu tëddee. Waaye bu ñu xoolee numéro bi, bari na ñoo xamee ne dañu ciy dugal seeni addiya, du ñu sax woote. Am ñoo xamee ne bu ñu wootee ba ne lii mooy numéro bi ñuy def ci liggéeyu sëriñ bi rek, amatuñu soxla ci ku ko yor ak nu mu tudd, dañ cay dal di dugal la ñu yor. Loolu nag mooy yaakaar. Waaye li ci mat a dalem xel mooy ñun ñi ñu koy jox gënuñ ñoo bëgg liñ ñuy jox, gënuñ ñoo xamit fi ñu ko jëmee, ndax fi la ñu newoon. Li tax ñu tànn liggéey bi it, xam gu ñu xam ne yittey donga yi la, te it xam ne sëriñ bi yittey donga yi dong moo doonu bëggam, moo tax ñuy sàkku barke boobu ci liggéey bii ñu nekk. Bi ñu ko tàmbalee, at ma ñu ko njëkkee indi, yaakaar naa ne leeroon na ñëpp ne liggéey bu tuuti la woon, mooy loo xamee ne donga yi fi yiwi ko woon rek ñoo ko commencé woon. Bi ñu ñëwee indi ko ci sëriñ bi, dañu ko yóbbu tool ya ba noppi door ko indi ci sëriñ bi. Bi ñu ñëwee, sëriñ bi wax ñu ne yéen de seenub liggéey ak samab liggéey benn la. Bu ngeen ko liggéeyee, man ngeen ko yóbbu ci tool yi ba noppi door ma ko yëgal ne, waaye damay taamu yeneen liggéey yi ci des balaa dem ca tool yi mu jaar si fi man. Ne ñoo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa yokk mbooloo mi ak man gi. Baat boobu nag ci lañ sukkandiku xam ne da lu ñu war a yëgle la ba mbooloo mi ne ci. Ndax loolu yi kat bu fekkonte ne sëriñ bi daa bëggee woon ñu yem ci suñu biir, mu yem ci suñu biir, danaan ñoo ngi leen ci soññ ci góorgóorlu. Loolu mooy kàddu nitug Yàlla. Waaye boo nee yokk mbooloo mi ak man gi rek, xam nañu ne kon yéene yi jaam ñëpp la ci dugal. Kon nag santaat nañu sëriñ bi ci wuyu si gi, sant nañu it ci liggéey bi ni mu toll. Ndax wax dëgg Yàlla, jënd nañu ay junniy junni, boole nañu ko ak jënd ay xéwal muy xeeti miskit, boole nañu ko it ak ay addiya. Li tax loolu it, li ñu ci jublu mooy li ñu nit ñi di jox, ñu delloowaat ko ci sëriñ bi ba mu jeex tàkk. Loolu nag ñu ngi ciy santaat sëriñ bi ci dimbale gi mu ñu ci dimbale. Sant nañu mbokki taalibe yi, sant nañu it mbokki donga yi nga xamee ne ñoom la ñuy wax Majmahun Nurayni Sëriñ Afia, muy diaspora, muy ñi ci biir réew mi, muy daara yi. Xam nañu ne liggéeyub sëriñ bi ñun dañ ko tënk comme daara yi ni mu meloon ci tool yi. Bu ko defee dañu naan daaray Daarul Alim, daaray Mul Xuraa, daaray noonu ñu koy tuddee, noona la ñëpp jëfee. Daara ju ci nekk da ngay indi sa jëf dugal ko ci liggéey bi, ñu door a woo mbokki taalibe yi ñu bokkal pas-pas ne leen ñëw leen ñu ànd liggéeyal sëriñ bi. Liggéey boobu nag mënuñu cee ñàkk gërëm ñi nga xamee ne ñooy mbokki donga yi féete bitim réew ak soppe yi ñu àndal, muy li ñuy wax Majmahun Nurayni diaspora, ku mel ni Serigne Abdoul Ahad Gaye ak Serigne Moustapha Gaye ak Serigne Makhtar Sill ak Serigne Abdoul Ahad Diop ak mbokki taalibe yi féete foofu muy Italie, ak ñeneen ñi nga xamee ne bokkuñu sax ca biir fédération boobu, muy Serigne Assane Fall nekkoon ci daara ji sax nag, ak soxna Fat Bintu Fofana ak yeneen mbokki taalibe yi féete foofu yëpp. Mu mel ni bu dee Amérique tey, ñu mel ni sëñ Salihu Sambu ak Serigne Abdou Khafour Ndiaye ak ñoom Serigne Saliou Faye def liggéey bu rëy. Même Argentine boo demee, sëñ Ahmadou Bamba Ñang, boo demee Brésil, Serigne Pape Seck, boo ñëwee Espagne nga fekk fa ñoom sëñ Dame Guèye, sëñ Mor Faye ak soxna Rokhaya ak ñoom Serigne Saliou Diaw, mbokki taalibe yi nekk fépp, kenn ku ci nekk rek. Ba Maroc boo fa demee fekk Serigne Ahmed Diagne, kenn ku ci nekk def sa yéene joo xamee ne wóor na la wóor sëriñ bi ne fi ngay def xam nga ko bu baax a baax. Kon nag santaat nañu sëriñ bi, gërëm leen, ñaan ci baaxub sëriñ beeg màggug liggéey bi, ñu fekke ko lu bari lool. Sëriñ bi dolli ñu wér ak jàmm ak sutura ki xéwal ba suñu yéene ci liggéeyub sëriñ bi it àgg bu baax a baax a baax. Day mel ni am na it mbokki taalibe yoo xamee ne yayoo nañoo sant. Du ñu leen sant nag ndax ñun moomuñu liggéey bi, waaye gannaaw day jaar ci ñun te ñu di ko ànd ak ñoom, Loolooy suñu mbég, ndax kenn ku ne mën ngaa wéet liggéeyal sëriñ bi. Am na ñoo xamee ne yoon wu ne ñi ngi koy liggéeyal sëriñ bi ak façon bu ne. Boo gisee ñu nangoo wëlbati ko ànd ak ñun lii ñu nekk, yaakaar la ak bëgg. Kon nag suñu mbég la ci ñun mbokki taalibe yi nga xamee ne wóor nañu ne mën nañoo liggéeyal sëriñ bi nu ne ak fu ne, ñu ànd ak ñun liggéey boobu. Sant nañu te ñi ngi leen di ñaanal. Kenn ku ne nag li nga joxe, joxoo ko ki la koy laaj, waaye ki nga ko jox xam nga ko te nangul na ko boppam. Ñu ngi sant tey ñaan ñu yàgg teewe liggéey bi, suñu borom dolli ñu ndimbal ak sutura ak xewal. Di sant it nag sëñ Afiya, di tuub nag ci mbir yi ni mu bindoo, waaye sant la it bu baax. Sant suñu gaañu baax ñi nga àndal, sëñ Mansour ak sëñ Gallo ak sëñ Moustapha Fall, sëñ Cheikh communication bi, ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Sëriñ Cheikh Mbacke kan ñëw na, moom yaramam taxu koo neex trop, mais mi ngi korti korti yi jéem, waaye lépp cant la rek, ñaan ci baaxub sëriñ bi. Taxawaay bii ngeen am ak liggéey bi, ñu xam ne dañuy door a commencé liggéeyal sëriñ bi. Li ñu doon def ca daara ja, loola dañu ñu doon jàngal képp, waaye jamono jii nag la ñu toll ci liggéeyal sëriñ bi, ndax jamono jii la ñu xam lan mooy liggéeyal sëriñ bi. La ñu doon def xamuñu ko woon, waaye fi mu ne nii xam nañ luy liggéeyal sëriñ bi. Kon nag ñi ngi woo mbokki taalibe yi ci liggéey bii ñu dégmal ci suñ kanam, muy Xelkom ji. Mooy suñu yitte, mooy suñu bëgg, mooy suñu liggéey bi ñu gën a ñor, ndax saabu yii kat nu mu mën a toll, daara sëriñ bi xam ngeen ne ay junni junni donga sëriñ bi dëkkal di dundal di faj di woddu, benn saabu tëwu ko. Kon lii ñu ci def barkeelu képp la, romb nañu ko nag. Lim ñu digal dëgg mooy liggéey Xelkom bii. Sëriñ bi nee na ñibbi na Xelkom, moom wax na ko ne bu ngeen gisee liggéey bi xam ne ñibbisi naa ci tool yi. Kon nag ñun it fas nañu yéenee dëkk ji ak moom. Ñoo ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp, di ñaan daje ci tawféexal sëriñ bi ak ndimbalam sëriñ Afiya. Jërëjëf, jazakumullah.
Masha Allah, masha Allah.